والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر. هل في ذلك قسم لذي حجر؟ ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد. فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول ربي أكرمن. وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن. كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما. كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجيء يومئذ بجهنم يومئذ يتذكر الإنسان وأنى له الذكرى. يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد. يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي. صدق الله العظيم.
Comme bu ko suñ borom waaye ñu tiit ba tas nekk dóom, rawatina nag bu mu ko wàccee ci dënn borom di ko wax. Kon émission boobu mu dund, yaakaar naa ne alxuraan rek moom mooy lu man li mel nii. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla gën koo taxaw, mu dem ba bokk ci mag ñi nga xam ne ñoom la Yàlla suñ borom di tagg ci taxawaay si diine, waaye itam mu nekk mag ñoo xam ne ñun ñëpp mooy Sénégal ñëpp dañ leen di tiitaroo ci seen taxawaay ci diine. Waaye loolu mbokk yi moo ñuy dugal ñu gën a fàttali gone gi muy waajuram Sëriñ Habib Guène, moom itam Yàlla dogal mu nekkoon koo xam ne da doon sonn ci daara yi, di sonn ci jumaa ji ba lépp, waaye Yàlla dogal mi nga xam ne dara taw ko, moom itam jiituñu. Kon ñuy profité foofu di ñaanal jullit yëpp, di yelwaan ñu dolli ko ñaan, te itam képp koo xam ne mën na jàng fukki xul wallahu ak benn ak tàmbali ko ci Fatiha, booy paree nga teg ci salaatu boo mën, ñaanal ko Yàlla suñu borom yërmande, jàll di koy jéggal, waaye itam doomam ji itam mu teg gën koo Yàlla gën koo saxal ci lii mu nekk. Am nañ ci yaakaar ndax itam wax dëgg Yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne iza maata ibnu aadama inqataa amalu illa min salasa. Bu doomu aadama faatoo ñett rek lay mën a bàyyi, muy sadaqatun jaariya, sarax su mu defoon bàyyi ko, wala bokk aw ilmun yanfau bi, xam-xam boo xam ne da ko fee bàyyi jàngale ko nit ñi di si jëriñoo, aw waladun saalih yad'u la, ak wala boog gone boo xam ne da ko fee bàyyi jàngal ko alxuraan mu baax di ko ñaanal. Kon yaakaar naa ne bokk na ci li nga xam ne yonent bi ñett yi mu waxoon, yonent bi ku ko bàyyi du sa jëf du dog mukk ba àllaaxira. Te yaakaar naa ne am na sax ñaar yi, ndax ñëpp xam nañ ne taxawaayam saraxatun jaar yi def na ko, moom am na taxawaay yu mu am ba jàkk yi taxaw ak yeneen ak yeneen.
Ak rawatina soxna doom bu mu bàyyi nag doom bi di ko ñaanal. Kon na ñëpp fàttaliku ko, ñaanal ko. Bu ko defee ñu wéy ci tari bi di woo gone gu ñuy wax soxna May Njaay. May Njaay moom itam incha allahu laa uqsimu lay ñu tari. Soxna May, bismillah, tafadali. Te itam ñu bàyyi ko xel bu baax.
Tey dama naan am na lu wolof doon wax dafa changé. Dañ doon wax liggéeyu ndey añub doom, wante tey liggéeyu baay añub doom moo fi feeñ. Tey ndem si Yàlla Mbaax Jéen, daara ji bañ koy samp moo njëkk a jël sareetam, jël jaaseem, dem gor gàttax, dem gor ay bant pour ñu samp mbaar mii nii. Ku farlu woon ci daara ji nii la, maanaam léppam daf koo defoon ci daara ji. 3 heures du matin la doon départ dem Njaareem, 7 heures dina ko fekkaat fii ngir mu jublu ci li nga xam ne mooy taxawal daara ji. Maanaam kenn jiitu ko ci woon muy baayam. Ñaareel bi moo doon koo xam ne foo ko fekk da doon boole dëkk bi. Yàlla def tey jii doomam moo njëkk a tari alxuraan ci daara jooju noonu. Loolu waajur yëpp war nañ ko seetaan. Tey jii Mbaax Jéen Yàlla fayee na ko doomam moo ubbi daara ji njëkk cee tari alxuraan. Muy benn. Ñaareel bi mooy doomam jógal taxaw, jógal taxaw, jógal taxaw. Tey jii moom mooy njiitu daara ji muy Fallou Jéen. Daara ji gone yëpp moom moo leen jiite, doomu Mbaax Jéen la. Loolu itam lu mot a seetaan la, mooy liggéey boobu fi bàyyi la. Ñetteel bi, Mbaax Jéen doonoon na koo xam ne day boole dëkk bi. Tey jii boo toogee fii tàkkusaan xale yu jànguwuñu, da ngay gis ñoom ñaar ñu jël seen bal wuti séeréer ga pour football fa, foofa mooy seen foyukaay. Maanaam dañoo jël dëkk bi boole leen ñuy benn. Abibulaay Jéen, ñu gën koo xam ci mbaax mi Abibulaay Jéen, tànk ba seen baay jëloon xale yi moom lañ jël. Yàlla ni Yàlla lafal cat, Yàlla ni Yàlla teg yoonu siraatal mustaqim. Wante seen baay tey jii yaakaar naa xolam sedd na. Xale yi saa yuñ jógee ngoon fële la ñuy fooye ji. Tey jii kuréelu daara ji doomam ma koy jiite, doomam ma njëkk a tari ci daara ji alxuraan. Maanaam tey seede bi mu am mooy la mu liggéeyoon moom la ko fay. Kon nag ñun waajur yi nañu xam ne liggéey du réer, liggéeyu Abibulaay Jéen tey réeru. Ku ci nekk na ci bàyyi xel. Dañ doon wax liggéeyu ndey añub doom, wante tey lii la Mbaax Jéen liggéey. Wasalaam, maa ngi koy gërëm di ko sant te ñu boole ñaanal ko. Wasalaam.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا أقسم بهذا البلد وأيل بهذا البلد والد وما ولد. لقد خلقنا الإنسان في كبد. أيحسب أن لن يقدر عليه أحد. يقول أهلكت